Yi nekk leen ay grossiste. Man moom fii grossiste laa fi.
Très bien. Gaye, da nga dugg fu am solo. Donc loolu daf ñu mën a permettre par anticipation aussi nu waxtaan ci sortie bi nga xam ne le président war na ko def bu 20 heures jotee. Après nu ñëw si dossier bi, voilà.
Non, ñu dem ci dossier bi.
Ñu dem si dossier bi.
Waaw.
Aca, kon doxalal.
Ñu dem ci dossier bi vite fait rek.
Allez-y, kon doxalal.
Papa Cheikh Diallo. Waa ji def na ko sa maama pesoon commandant. Terewu koo xaw ma lan añ. Pa loolu moom sax mooy loolu. Maama ma pes commandant, terew koo añ. Ah, mais nag bu ñu pesee ñun, dootul añi moom. Waaw, ñun bu ñu pesee añi dootu ko def.
Suuf laay sotti si añ bi.
Déggu ma.
Suuf laa ciy def.
Non, doo ci sotti sax suuf, dañuy añ ba day tegu, mu toog jàkkaarloog añ ba di xool te du ci mën dara. Xam nga nee na ñoom am nañu plateau yu ngandeeg. Mën nañu naaw si sa, mën naa tëdd si kaw table bi.
Gay, bu la neexee sax.
Xaaral ma ñëw rek, ma dina léegi damay tëdd si kaw table bi. Ca kaw table bi laay tëdd. Yaa ngi dégg? Léegi lancé leen défi ñoom, ñu xool ndax seen télé yi mën nañoo tëdd si seen table yi. Ñenn ñi amuñu ay table, ay affaire la ñu am, ay yii lañ leen tegal, ay genre affaire nii. Boo demee ay Sénégal set, yooyu lañ leen tegal nii. Bis dinaa mën a wax.
Mooy carton yi.
Waa, genre carton yooyu noonu. Tegal leen ay fond vert ci ginnaaw.
Sénégal set lan la am?
Sénégal set yooyu lañ leen defal.
La.
Sénégal boo demee ñu tegal leen benn affaire bu ngande nii rek, benn affaire bu ngan, tegal leen ñetti chaise.
Ni wax leen.
Man waxuma ak sax télé yu ndaw yooyu, télé yu ndaw yi la, man télé yu mag yi laay waxal. Gis nga Pape Cheikh, ñun télé yu ndaw la ñu am, waaye ñun ñëpp am BFEM fii. Ñëpp am BFEM.
Waaw, moom ñëpp am lijaasa.
Waaw, loolu doy na tontu. Fii alaaj.
Léegi da nga ba wax tey fi ndax ko fa nekk.
Laa ilaha illallah. Fii ñi fi gën a rëy làmmañ man mii la doon. Licence baa nga kër ga ma teg.
Loolu dëgg la moom.
Waaw, journalisme communication.
Loolu dëgg la.
Sama promotionnaire yaa ngi ci école yi.
Déedéet gay, man dégguma wax ji de.
Waaw, ma ne
TFM daa am ku fa nekk te amul diplôme.
Ma ne ñun télé yu ndaw la ñu am. Télé yu ndaw a ndaw sax.
Baqus dañu yor.
Ñun puqus la ñu yor, waaye ñi fiy liggéeyee, Yàlla def na ne ba booy ñëw dañu naan la indaaleel sa CV.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, déposé la.
Déposeel sa CV. Boo déposé sa CV dañu lay jël entretien. Parfois bu dee man la, man maa lay jël yóbbu toog fii waxtaan. Bu dee kii nga ma yeggal la. Am na sax ñoo xamante ne su ma waxtaanee ak ñoom ba mu civilisé, damay xam ne jarut muy yegg, ndax kii du dugg.
Loolu dëgg la.
Yaa ngi dégg? Sa son bi mu ngi xaw a génn de, xaw ma ban la ci.
Gay, yow moomu la.
Non, maa ngi dégg sama bopp.
Waaw, yow la sa son liggéey. Yow nga activé sa son ni man la.
Ma ne ñun sunu télé ñëpp a am BFEM. Mohamed Ba limal.
Mohamed Ba.
BFEM baa nga ca poos ba.
Dëgg la.
Certifié. Ay dara technicien.
Dëgg la.
BFEM baa nga ca poos ba.
Voilà, doxalal.
Certifié. Bisu technicien. BFEM baa nga ca poos ba.
Certifié.
Certifié. Daouda Jigal, BFEM baa nga ca poos ba.
Certifié.
Certifié. Mouhamed Gaye.
Momo mooy Momo.
Mooy Momo Gaye. BFEM baa nga ca poos ba.
Certifié.
Mouhamed Abdoulaye Sylla.
Certifié.
BFEM baa nga ca poos ba, certifié.
Dëgg la.
Ku desaat?
Ibou.
Ibu. Ibu tollagul fu muy amee BFEM. Ibu def na BFEM.
Ibou romb BFEM bu yàgg.
Ah, kon Ibu sax BFEM ba ka fi gën a ndaw am na BFEM.
Waaw.
Waaye ñoom nag seen kër ga, seen télé yu mag yi. Yaa ngi may dégg, télé yooyu ñu ne télé yu mag yu am espace am lépp. Waaw, ñun moom fii ñëpp am BFEM. Xaw ma ndax foofu nag ndax ñëpp am nañ BFEM.
Ah gay, déedéet, bul
Waaw, ña fa gën a rëy làmmeñ nag.
Gay, bul comp wax ji.
Waaw.
Jaaral ci digg bi.
Te télé yi boo xoolee ba télé yi ñi gën a rëy làmmeñ sax ñoo fay ñàkk BFEM boobu. Waaw, ñi gën a rëy làmmeñ ci télé yi ñoo dul am BFEM. Ñi kii sax non, nee nañ wax leen bac bu bac kay jarut a wax.
Waaw, bac.
Bac moom jarut a wax, nanu yem ci BFEM rek. Parce que bu ñu demee ci bac dañuy toll suñu niveau. Suñu niveau la ñuy toll. Waaye nañu yem ci BFEM. Mooy kalaasu xale yi. Boo génnee kalaasu géwél yi, CFE, ñëw ci kalaasu xale yi ba pare dem ca kalaas yu mag ña. Waaw, mais ñun daal fii ñëpp am nañ BFEM mbay.
Déedéet.
Télé Futurs Médias moom, je pense pas que am na ko fa nekk te amul.
Fii ñëpp am nañ BFEM. Momo Gaye am sa diplôme bi indaale nga ko. Da nga koy indi suba.
Kii Kayitu suukar amu ko.
Waaw, jërëjëf. Kii ba fii seedeel nga ko lu baax. Bul xaar ba mu ñëw ngay yàq suñu dossier.
Mosuma nga seedeel lu baax.
Fii ñëpp am BFEM. Télé yu mag yi bii jël ñu large suñu large. Waaw, ñun télé yu ndaw la ñu am waaye ñëpp am BFEM. Waaw, si télé yu ndaw yi. Ñëpp am BFEM. Léegi nag xam nga nu ñuy def, xaaral ma yéeg ci kaw table bi.
Ku la bàyyi.
Ba Sëriñ Bamba dama yéeg ci kaw table bi. Ndax bi Ibou kaay gunge, kaay dimbali ma ci micro bi.
Bàyyi ma ñëw dimbali la.
Waaw, ñëwal. Toog fii lancé leen défi. Waa télé yi ak télé bu munti doon. Yaa ngi may dégg. Xaaral bu yaay.
Te kay ku la bàyyi.
Dimbali leen ma. Bisu jëlal large. Alma nii doomu al njegeraay an sa njegeraay yu ñëwul.
Déedéet, tey ñëwul.
Pape Cheikh. Bisu foo ma mën a jëlee ba ma mën a feeñ.
Yaa ngi nii jàkkaarloog sa bopp.
Xaar ba nii baax na nakaa baax nii. Waaw, léegi taxawal. Large ñu xam ne maa ngi ci kaw table bi. Waaw, gis ngeen ci kaw def dama def émission ba pare tëdd sunu table ñun ñu naan. Commencé guñ lan ah damaa doo dama. Waaw, ñun ñu naan sunu télé amuñu ay puxus, ay puxus la ñu yor waaye am nañ table yu dëgër ñun. Ñun sunu puxus sax bu la neexee tëdd ca table ya. Pape Cheikh, yow boo def émission tëddal seen table télé. Si laa waxal ma ko loolu. May ma ndox ma naan.
Jëlal ndox baa ngi noonu. Jëlal ndox baa ngi noonu kay. Kay defal lu la neex.
Naan naa ndox. Léegi xam nga nu ñuy def. Ah bis jëlee ma noonu, jëlee ma noonu noonoo baax.
Yow ko instant bi moom yaa ngi fépp.
Léegi loolu laay wax ma ne Pape Cheikh. Xool ndax Pape Cheikh ñeme na def li barke Serigne Bamba bu defee lii Youssou Ndour daax ko. Billaahi wallaahi tallaahi, Pape Cheikh bu defee lii seen télé Youssou Ndour daax ko. Na def li Pape Cheikh Diallo laay wax. Pape Cheikh Diallo bu demee du dee am na fit. Comme ñoom seen télé dafa yaatu na yéeg ci table ya. Barke Serigne Bamba Mbàkke bu yéeg ci seen table ñu dàq ko. Billaahi wallaahi.
Moo kaay, moo kaay ngir yàlla.
Pape Cheikh laa lancé défi na def lii seen télé.
Momo kaay ngir yàlla.
Momo Gaye waaw non na def lii.
Momo.
Momo Gaye bu defee li ñu dàq ko de. Waaw, loolu laay wax léegi nag lii mooy défi bi. Ñun ay télé yu ndaw la ñu am mais bu ñu neexee yéeg suñuy table te ñëpp am BFEM. Waaw, kon civilisé nañu. Yow lancé dugalal benn sujet yow ma wàcc.
Déedéet, da ngay wàcc kay ma soog a continuer.
Damay wàcc nga soog a continuer.
Waaw.
Waaw, Momo Gaye waxal Pape Cheikh maa ma nuyoo ko.
Waaw, mais léegi yéen ni ngeen fas yéene defee émission bi léegi wala.
Yow jox ma benn sujet sax yow.
Ibu indi ma njëganaay.
Momo bàyyi sama tubéy
Ku la bàyyi nga woo ma
bàyyi yow ma sol sama
Yow ku la bàyyi yow it. Xam ngeen kii dana yëpp.
Léegi daal léegi ñun suñu télé lii mooy défi bi. Xam nga bëggoon naa def yeneen Daouda Djigal wan na, Daouda Djigal wane na keroog dox na wan na tey bëggoon naa yëg ci kaw mais c'est pas grave jaru ko. Léegi Pape Cheikh daal moom Pape Cheikh bu dee wóolu na boppam bu dee mën na wane ne ñoom dañoo am télé yu ngandak na def émission yéeg ca kaw table ba.
Foofu carton fa am gay du ko def.
Table bañ ko tegal na fa def émission yéeg ca kaw table ba civilisé tëdd def ni ma ko defee. Ñu xool Ku mën na def.
Carton la.
Waaw, ñun nag ay xale lañ ay ndaw lañu. Dañuy doog a door waaye li ñuy def mag du ko def de.
Sañu nu ko.
Li ñuy def mag du ko def. Waaw, te li ñuy def tamit ku am BFEM a koy def. Ku am BFEM doo nga ko ñemee def. Yaa may dégg. Xool la def ni.
Gay jeex na.
Non, jeexagul. Pape Cheikh na def ni. Def émission ba pare def ni civilisé. Yaa may dégg def yëf.
Ci suuf plateau.
Yow doo ma jox benn sujet yow ma décortiquer ko nii.
Déedéet, da ngay toog.
Non, lancé ma si benn sujet rek, lancé ma benn sujet bu ñàkk xorom ci bu gën a ñàkk xorom, lancé ma Abdou Karim Gueye moo ko dara.
Abdou Karim Gueye waa démb ñëwoon na ci manifestation ba.
Ah.
Manifestation
la wax ma benn dof rek, turu benn dof.
Non, laaj naa la, dinaa la manifestation bi Abdou Karim waxoon mi ngi foon wala Ah déet, yaa wax Abdou Karim, man waxuma ko de.
Turu benn dof nga wax Abdou Karim Gueye.
Yow yaa naa laaj ci Abdou Karim, laaj naa la ci.
Abdou Karim Gueye, yow tey nii laa lay commentaire. Yow Abdou Karim, bàyyi si yi nga ne bàyyi loo def waaye eh. Abdou Karim, bàyyi loo def waaye eh. Ay ca ñu dem, refaisons c'est sérieux.
Jërëjëf Gaye.
Ah, jërë ngeen jëf, lii moo nekkoon dossier bi tey.
Wallaay wax na dëgg mooy.
Waaye nee na xanaa borom 300 daa tukki.
Wallaay mi ngi si réew mi, mi ngi toog jàkkaarloog ñun parce que mënul dara rek.
Doxalal, doxalal.
Jërëjëf Gaye, merci beaucoup, jaajëfal lu baax a baax. Alors Momo, yow aussi nuyu naa la, jaajëfal lu baax a baax, mbégte la encore une fois di ànd ak yow ci biir jotaay.
Waaw.